Moom moo démissionné.
Moom moo démissionné.
Moo ci génn de plein gré.
Lan moo tax mu démissionné?
Il a ses raisons.
Dafa ñaaw.
Am na ses raisons.
Amul lu mu njort.
Non, njortul da nee
Njort, dafa am lu mu njort.
Dafa teg bët.
Dafa am lu mu njort.
Njortul dara.
Waaw, léegi li mu gis ne mu am Ma yeey loolu la.
Waxul li mu njort de. Li ma gis.
C'est la même chose.
Li ma gis affaire Affaire
Bougane am na lu mu gis. ba tax mu am lu mu njort.
Waaye lu fi indi waxu Bougane?
Affaire dëmm laa gis.
Exemple laa la dama lay wax ne fu nu tasee ma cravaché la.
Si lan?
Da nga yow nangu woo woon ñaaw njort.
Ñaw njort laa la wax.
Ñaaw njort amul.
Bougane xalaat na ne fii Lan mooy
ñaaw njort c'est lié. Bougane Gueye Dany, li ma la wax dama ne.
Waaw.
Ak lu mu gis ba tax mu am recul ci moom.
Waaw.
Loola ci boppam am na lu mu cay xalaat ëllëg. Rafetal njort te dem, demal ànd ak ñoom. Soo laajee ne ana kan moo yeewu tey, ñu ne la kan nu naxoon daaw. Yow ànd nga ak koo xam ne defe naa soo jógee ci moom, soo daanu waatee ñëpp mere la.
Ayca, 88 628 89 90.
Moom xam na li may wax. Fi nga jógee.
628 28.
Fi nga jógee.
Nañu lamb téléspectateur.
Jógee nga ci màggatum gaynde moo xam ne soo doonu toon waxambaane bukki kon tey nëgë ni kenn waxu ko, dañ lay buddi ba ci kaw dóor suuf.
Ma dellu ci Prosper. Dëgg la.
Kookal la.
Eh, tudduma kenn de.
Ah. Yaa ko yaa Man waxuma mbokk, yaa ko fi wax.
Man tudduma, am naa ay mbokk de.
Da ngay booy wax nag da ngay wax kan la.
Man am naa ay mbokk Lii maa ko wax.
Léegi kan la?
Da kan la?
Ka doo ko Di nga ko xam.
Xaw ma kan la. Je m'en fous.
Ah, yow Yow da ngay wax ba pare, waxal, waxal.
Xaw ma kan la. Waaw.
Yow di yaay Mbaye Ngoné Fall.
Ba kan moo yeewu ren?
Waxal. Boo koy wax dig jël si la léegi.
Yow Man na dig ñëw. Dig Maa ngi nii.
Wax ko rek.
Eh, dama ne.
Waaw, léegi waxal ki nga Waxal ki ngay wax.
ñëw. Ay mbokk, j'ai des Dama ne dig kaay.
Man waxuma la ay mbokk.
Dig ñëwal, ñëw leen, maa ngi nii. Kaay da ngeen yóbbu lu ma wax.
Wax yaa fi wax léegi tëb.
Maa Maa wax lan?
Da nga am loo tëb. Lu tax loo tëb?
Lan?
Nga ne Bougane ki mu ki yoon bañ a wax tur.
Ki mu ki Bougane Kan lan?
Bañ a wax tur. Ah, waxal tur.
Déggoo dara lu ma wax, mënoo maa tuumaal. Na dig ñëw.
La la yow baax na rek.
Defuma waxuma. Barke borom Tuubaa, kon suba oto du daw.
Yéen ñaar loo leen dem.
Billahi su ma dig jël see tey.
Ah.
Sàccu ba fenn ma rëy mi ngi def ma dara. Kon suba oto du romb poste Thiaroye.
D'accord papa. Ayca.
Ñun nag ñëw yóbbu.
88 628 89 90.
Damaa def dara.
Maa la fay seet si rek ak Pros.
Bu fekkee téléspectateurs yi am nañu dugg, ñu jël leen. Papa, ñu jël suñu premier téléspectateur.
Maa Pros ay sonn rek.
Jëlal, jëlal.
Ah.
Waaw, jëlal.
Waaw, ñu yëngalaat 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69 mooy numéro téléphone ñi nga xam ne bëgg nañ dugg ci émission bi jox seen xalaat.
Man li ma wax duma fen de. Ñoom ñëpp ñu ngi ci émi kii ñu ngi ci ligne bi xam
Ñu ngi waxtaanee lu am solo, ñu ngi ci cause yi nag pour le moment. Parce que loo gis rek day am lu ko waral. Prosper laal point yu am importance. Il faut savoir situer les responsabilités. Boo dee waajur, dafa am taxawaayu waajur boo war a am. Maître ba ca école ba sax waajur la, mais ku ci nekk moom na ngay doxalee sa kër rek noonu ngay doxalee ci mbedd bi. Si t'es pas assez responsable chez toi, je pense pas que nga mën a responsable envers ses enfants yi nga xam ne yaa leen war a guider. Te loolu dañ koy gis lu mu gën a bëri. Gis nga ay doxaanantey ëmbal, loolu mooy la partie visible de tout ce qui se passe, mais yeneen influence yi nekk ci biir école yi dafa bëri. Léegi ngay dégg école ñu ne dañuy naan sàngara, léegi ngay dégg école ñu ne dañuy tux, léegi nga dégg école ñu ne dañuy am problème yoo xam ne musuloo ko dégg côté école.
Dégg ci école.
Donc tey la gën a metti. Donc la faute à qui? Ñu ne nañu dellu ci kër yi parce que tout commence là-bas. Kenn du judd rek.
Waaw, léegi soo dee waajur, wax nga léegi.
Waaw.
Nangam ak nangam nga war a def.
D'accord.
Léegi soo dee doom nag wala ngay soxna.
Falaa jëm rek. Falaa jëm. Ma ni soo dee waajur.
Waaw, léegi d'accord, léegi soo dee doom nag wala ngay soxna.
Soo dee waajur xam nga lu tax ma ni soo dee, xam nga lu tax may bëgg ñuy attardé wu ci parents yi? Parce que ñoom la Yàlla jagleel ñu téye doom, ñoom la Yàlla jagleel ñu jubbanti.
Te ñoom la Yàlla
Léegi soo dee soxna nag léegi.
Waaw, waajur mooy papa ak yaay.
Mooy papa ak yaay.
Papa Mooy papa ak yaay.
Mooy jëkkër.
Su ma nee waajur mooy papa ak yaay. Je dis pas l'homme, je dis pas la femme, mais ku góor ak ku jigéen. Parce que fii ngay gis ñu ne école dañ fa interdire téléphone, nga jëndal sa doom téléphone te naan ko booy dem école bu ko yóbbu.
Bu ko yóbbu.
Fii ngay gis ñu interdire jupe bu gàtt sa doom, nga bàyyi ci armoire am jupe yu gàtt yu jeex te naan ko booy jàngi bu ko sol.
Yaa koy jënd sax.
Yaa koy jënd, moo tax ma ne nga bàyyi ko ci armoire bi.
Tout à fait.
Fii ngay ñuy tere maquillage à l'école, sa doom di foyer maquillage, nga bàyyi ko ci. C'est-à-dire c'est des détails pour yow, mais qui peut influencer sur l'éducation de ton enfant.
Tout à fait.
Parce que fi mu war a tàmbalee ak fa mu war a jeexee dafa am lu ne, dafa am âge am.
Gone.
Lu ne dafa am âge am. Je me rappelle ñun te li may wax nii yàggul, dañuy jàngi Kennedy, mais nit ki proviseur bi day jël surveillante mu taxaw ci buntu bi.
Ak
Soo gisee gloss, waxuma la rouge à lèvres de gloss, wala da koy fomp nga dugg. Alors que y avait que des filles. Mais léegi c'est le contraire: boo paccalul bokkoo, boo solul lu gàtt bokkoo, boo deful li nga xam ne c'est extravagant dugg ci école bi. Te ci dëkk bi léegi mooy soo gënul vulgaire, gën a mën a Gën a mën a def yenn ngay tux di tux chicha wala ngay def yoo xam ne franchement yëfi am fit lañ koy wooye, parce que ñoom jàppee wuñ ko bandit, mais genre dafa am fit koo xam ne la mu ngi dund li nga xam ne moom la war a dund en tant que jeune.
Ñeme caay-caay. Gën a mën a def caay-caay,
Est-ce qu'on est obligé de passer par là pour vraiment Être benn jeune boo xam ne da ngay nekk koo xam ne dañ lay joxoñ baaraam ne kii ku baax la.
Mais Safia, foofu kan moo bàyyi loxoom?
Parents yi.
Ak ñan?
Ak ñi nekk ci école bi. En fait, chaîne la.
Chaîne la.
Chaîne la, fu mu rompre rek, beneen ba day
Donc moo tax
Am na parents yu baax yoo xam ne xamuñu seen doom
Chaîne la, parce que
Loolu moo normalul.
Ay parents yu baax.
Moo normal. Loolu du yoon. Père, loolu du yoon.
Yoo xam ne ay ilimaani jàkka, ay jàngkati alxuraan, ay aafisul xuraan, ay jigéen yu baax yoo xam ne seenu njaboot yàq nañ leen ca biti.
Man mënuma jur doom. Père.
Lanu nekkee école xamuñu ko.
Père.
Ñu accusé ne c'est les
Comme li Pros wax, mu ne xale yi di jàngi di paccal, xale yi di jàngi di sol xaw ma jumbax out, di nga ko def si ay kanamu maître, doo toog seen classe.
Am na maître yoo xam ne
Da nga warul dugg ci école.
Voilà lay wax.
Élèves yi doon ñëw ba ci ñoom.
Pros doo fa toog.
Suñu ñëwee ba correction di leen laaj, su maître bi toogee nii, doon jël seen i ween di ko ko riis ak di ko ko bomb ak Ah, du kii.
Yow yaa ko gis. Yow yaa gis fu xale yow ay père.
Ah.
J'assume.
Ba amul ay notes yu ñuy maye yoo xam
Waa léegi xale yi ñooy riisu affaire yooyu.
Yow da ngaa mandu bay taxaw di.
Non, manduwul, daf lay laaj parce que gisu ko.
Mais déglu ma.
Waaw, yow
Yow da ngaa mandu. Sa digganteeg Yàlla amul.
Waaw, loo ma laaj?
Bonus.
Man waxuma di yaay wax ba léegi.
Waaw, Léegi.
Waaw, man dégguma woon sa question.
Allez-y, dem leen.
Ah non, papa nag mën Non, waay.
Waaw, ànd leen ma ànd ak Yàlla ak sëñ Touba. Ànd leen ma ànd ak Yàlla ak sëñ Touba.
Père.
Mais li ma leen di wax.
Waaw.
Wallaay doful leen.
Man de musuma gis élève buy ñëw di riisu prof bi nii pour mu may ko note.
Cim.
Mun nañu wax.
Oui.
Xam nga loolu pros wax sànq. Loolu chaîne la rek. Parce que ñun ku fi nekk joxe nga fi exemple. Pros mi boo ko laajoon ki ko jàngal tamu booy, daf la koy wax. Turam la lay wax carrément. Yow même chose, Safia même chose, man père même chose. Parce que ñooñu c'était des enseignants responsables. Responsables ñoo xam ne dañu xam bëgg a enseigner, waat na ñoom enseignement bi li ñu koy defee mooy parce que daf leen neex, ñu waat ne dinañ corriger xale yi.
Ñii nag il enseigne par défaut ou ñu dem ba maase ak gune yi. Danoo maase gune yi.
C'est vrai. Ñu si bari dañoo maase gune yi.
Mais est-ce que duñu xoolaat aussi formation yi aussi?
Formation yi tamit am na prof, am na enseignant yoo xam ne. Mais ils sont nuls.
Seen niveau.
Enseignant bi war nañ koo former, di ko defar, di ko defar, di ko defar ba soo ko summee, summi gune yu jigéen yi, jaxasee leen ci biir ab néeg, am xelam du dem ci
Mais loolu mooy wane ne que am na fu lâché. Te comme ni pros waxee, boo xoolee kon fépp a lâché. Les parents, beaucoup de parents ont lâché. Parce que man mënuma jur sama doom gis ko muy nar a génn yenn génn yi ne mi ngi jàngi, ma toog man en tant que parent bàyyi ko mu dem noonu. Du yegg école ba.
Du génnee noonu.
Du génn sax si kër gi.
Day sol ab sër nëbb ko ci kaw li mu kii.
Muy éducation de base boo xam ne Beaucoup de parents ont lâché.
Su génnee summi. Waa ndeyam xam ko.
Beaucoup de parents trichent. Li Safia wax, dañuy jënd téléphone ne ko kat bul ko yóbbu école ba, day koy bàyyi fii. Mais l'enfant am na âge boo xam ne warul yor téléphone.
Ndeyam xam ko.
Et tu vois des enfants de 12 ans, 13 ans yoroon la ay iPhone 12, iPhone 11 yoo xam ne doo xam sax naka, xamuñu sax lan, parce que dégg nañu iPhone 12, iPhone 11, ils ont dit à leur papa dañ koy am wala seen yaay ñu jënd leen ko, te loolu du yoon. Donc xale boobu, attends, kooku amul éducation de base.
Un million téléphone 1 million.
Mais bi ma ko njëkkee wax ci plateau fii, les gens étaient choqués.
Waaw, ba téléphone un million.
Pourquoi man may tere sama doom mu yor téléphone?
Non.
Loolu principe la.
Principe la.
Wax nga loolu fii.
Man sama kër xale du yor téléphone te defoo minimum 3 secondes dem jëm kaw.
Principe la, mais
C'est fondamental.
Boo ko defee avant sax gis sa kenn.
Principe la. Principe la. Donc am na loo xam ne donc côté yëpp a lâché. Côté yëpp a lâché. Li maire madame Camara wax, man sama doom bu génnoon léegi ci mbedd bi, du ma nangu koo xam ne day ñëw di koy corriger. Parce que xaw ma kooku koy corriger kan la.